Góor Yàlla gu ko féete kaw mu ne su ko tudd. Bokkut ak nag sëñ Touba gërëm ko, Cheikh Rafal gërëm ko, ni ko kaay dem ci sëñ Fallu mii kéemum sëñ Touba. Am kéem nag mooy moo ku ñu yéem. Da ko ni sëñ Fallu ak mayam.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendayi la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina.
Mën naa ne sëñ Njaga maamam la, daje na fekk sa waajur, loolu dina ci dem. Ci tënk rek di yeesal sëñ Daawda mii tamit, sëñ Alioune moom lañ tuddee taaw sëñ Njaga. Waajuram mu ñuy wax sëñ Ilimaan Diouf moo ko tuddee woon sëñ Daawda. Baye nga Baye Mbay Ngom mii nekk ca mag ña, ñu tudde ko sama waajur wi ñuy wax sëñ Mbay Bugar, mu àndoon ak sëñ Cheikh Njaga wuy ji Cheikh Fall dem jox ko seen bopp. Kon Baye Mbay Ngom, ñu ngi lay dalal yow it, di am mbégte ci teew bi nga teew. Ñu ñaan sunu borom yàggal taxawaay bi. Waaw, kii sëñ Ibrahima mii sët la ci sëñ Njaga, ndax bu ñu xoolee comme sëñ Daawda, sëñ Njaga may présenté rek, Dudul mooy kër waajuram, fa la ganee àdduna, dëkk bu ñuy wax Touba Dudul, mu ngi fii. Kii sët la ci sëñ Njaga. Kii teew nii sëñ Moussa Diouf mi nga xam ne moo nekkoon doomu sëñ Njaga, moom lañ ko tuddee, rakkam sëñ Adama, ana Yàlla dolli seeni leer, moo teew nii. Bu ñu xoolee gis nga ko Oustaz Issa mii muy jàngale fi alxuraan, di ku baax, moom it teew na. Baye Cheikh Faye mii yor na leeruk sëñ Njaga, muy Baye Cheikh Faye mii sa ginnaaw, mën na cee nettali lu baree bari. Ku ñuy wax sëñ Arona Sène mu ngi fi teew, moom it doon Baye Faalu kër gi, di fi teew jamono bu nekk. Baye Njaga mee toog, muy sëñ Njaga Juuf lañ ko tuddee, waajuram sëñ Mbay Juuf. Sëñ Assane Sène mais bokkoon ci ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Moussa Diouf mi ñu tuddee sëñ Moussa mii. Bu ko defee sëñ Alioune John teew na, ak kee ñu tuddee sëñ Alioune Badara, moom it gis nga yéen a bokk turandoo, muy leeru sëñ Adama. Kon buñ ñoo bokk yi ñoo fi teew. Yéen nag ñu leen di ñaanal bu baax, ndax ñëw ngeen ci ak sëñ Assane mii nga xam ne waajuram sëñ Moustapha dañ ko naan wax ñaari wagu, mu dëkkoon fële Touba Ngomeen. Sëñ Moustapha Diouf bokkoon ci mag ñi toppoon Cheikh Rafal, moom moo fi teewal waa Touba Ngomeen, muy sëñ Assane mii ci sama gannaaw. Moom ci keppaaru sëñ Njaga la yaroo, ñoo bokk jàng alxuraan, sëñ Njaga nu doon jàngal, man ak sëñ Assane mii moo ko nekkoon ci daara ji. Kon bokk yi ñu fi teew, ki teew léegi ndeysaan, ñu ngi lay siyaar bu baax, ku baax, di la sargal, di la tatagal, ne la dalal ak jàmm. Barab bi barab bu xéewal la. Waaw, loolu nag mooy li ñuy wax tamhid, mooy lu ñuy jiital pour présenter ñi teew. Dinañ ci joxe tuuti rek loo xam ne sëñ Njaga ci la tàmbalee, muy barab bii di Touba Toul. Maami sëñ Njaga moo fi njëkk a dugg ci lislaam, moo gàddaaye fii dem fekki maam Seck, dem Pire, muy maam fekk maam Faap Seck. Sëñ Pire la demoon jox boppam, dugg ci lislaam. La ca tegu lépp dina leer. Waajuram kooka moo jur sëñ Moussa mi jur sëñ Njaga ak sëñ Bay. Sëñ Moussa wirdu xaadir, wax naa la fii bi ñu waxtaan, ma ne wirdu xaadir la yoroon. Moom it noonu la ñëwee ci Cheikh Ibra, te ñaari leeram yi ni ko Baye Mbay waxee dina ci demaat. Sëñ Njaga it am na lu mu roy ci Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, muy juróomi taaw la ko Yàlla mayoon. Sëriñ Tuubaa juróomi taaw ñoo ko wuutu ci xilaafa gi, mais maam Cheikh Fall juróomi taaw a ko wuutu. Waaw, dinaa wax nag taaw yi sëñ Njaga, sëñ Modou Fall mii moo ko fi teewal, mën naa ne buñ ko ñu wax sëñ Daawda Diouf. Sëñ Moussa muñ duppee sëñ Moussa mii taawul sëñ Njaga la. Sëñ Bay Diouf waajur sëriñ mee ñu tudde ko sëñ Njaga, moom it taawu sëñ Njaga la. Sëñ Ilimaan Diouf mooy waajur sëñ Daawda mii mu tuddee sëñ Daawda, moom it ci taaw yi sëñ Njaga yi la. Bàyyi sëriñ mii nag mooy caatum taaw yi, moom ngeen ñëw dalal li ci barab bi. Mu nekk ci néegam bii feggoo fekk ay rakam, sëriñ Basiiru Diouf, sëñ Asan Diouf, sëñ Moustapha moom mu ngi Côte d'Ivoire, sëñ Moor mi topp ci man, ñoo bokk waajur wu jigéen. Waaw, noonu la demee. Maam Cheikh mooy caatum Cheikh Ibra, mooy mu ngi Côte d'Ivoire ci sëñ Moustapha. Kon ñi ñooy njaboot gi. Sëñ Asan nag ci ndigalam la ñuy waxe, ñun ñooy jëwriñ ci kër gi. Sëñ Saaliwut waroon naa teew, muy waajur, muy taaw sëñ Bay, Moom sëriñ mi moo ko teewal. Kii nii boo xoolee moo fi teewal waa kër sëñ Moussa mi ma wax li léegi, ñu tudde ko sëñ Moussa. Kon daal sëñ Alioune Badara, ci gàttal lii daal mooy li ñuy jiital, di leen dalal ak jàmm, di am mbégte moo xam ne mosuñu koo am. Yow moom sa baay ñëw na fii ba tey fekk sama baay siyaar si ko, da daan ñëw ci marché Touba Toul yor way kii lakkub Touba wa an siraaril xalqa wa rasaaya wal jinne wa seytaane wal balaaya. Mu ne ah ku ñaar dërëm tax ne xuntum de yaa koy yëg, comme ko mos a jox mu ne dara du la jot ba ren di déwén. Ñaar dërëm la ko daan wecce koo. Ñu ne ko nag sa mbokkum taalu bi maa ngi fii mu teew fi ànd ak sëñ Adama Sarr mii. Loolee ñoom danañ ko leeral. Kon bisimilahi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ba ci kanam, barke Cheikh Fall.
Ah jërëjëf Baye Serigne Diouf, sëñ Mamour Baye Serigne de leeral wi am na solo lool ci mbokk gi. Incha Allah ni mu ko waxee dinañ si dugg léegi gën ko yaatal. Gannaaw nag bu ñu fas yéenee dugg ci lëf wi ànd kaak kon Baye Mbaye Ngom, nuñ ko waxee mii nga xamante ni mag la ci kër gi, bu ko defee mu defal ñu taarix si Baye Ndiaga Diouf niñ ko waxee Touba Toul, waaye tàmbalee ko ci waay juróom wu tedd wa Baye Moussa Diouf, tàmbalee ko si Baye Mbaye Diouf mii nga xëy ni moom lañ ko dippee. Incha Allah defal ñu taarix boobu, bu ko defee ñu doog a dikk si mbokk yi si des incha Allah.
Ñoo ngi leen di nuyu seeni tur ak seeni sant te di leen bége fu ngeen toll seen ak baatin. Li ma xam ci sëñ Mbaye Diouf ci li mu ma wax, dafa wax ne fii moom sëñ Mbaye moom moo fi jëkk a jébbalu fii ci Cheikh Ibra. Waaw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw ba yàgg baayam sëñ Moussa Diouf ne ko ah waaw Mba Njaga, tee nga seeti li Mbay di seeti, li Mbay di seeti, tee nga koo seeti. Ah sëñ Baye Njaga sëñ soog a ànd ak moom ñu dem jébbalu ci Cheikh Ibra. Bañ jébbalu ci Cheikh Ibra di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw ci ndigal yi, di dem ak a ñëw ba yàgg ñoom ci seen bopp Cheikh Ibra woote Njaareem, muy wuy ji tàggu seen kilifa muy Maam Moussa ne ko kat noo ngi wuy ji sëñ bi. Wa daal di dem, fekk na aw yaram naqari, waaye mu ne leen dem leen. Ba ñu demee ba ñëw ñu agsi ñu nuyoo moom, mu ne leen waa ba ngeen demee seen sëriñ ba ngeen ko wax sama yaram wi. Ñu ne ko ah waaw, ba ñu demee kay lanu ko ne sunu baay yaram ba dafa naqari. Mu leen ba ngeen àggee laa weer, yéen seen sëriñ boobu danaa ko seeti. Waaw, ñu ne ko bisimilah baay. Ñu daal di dem ànd ak moom ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal di joxe boppam. Ba mu joxe boppam sëñ Mbaye ne mu ne nu ñibbi leen, Cheikh Ibra ne nu ñibbi leen, dellu leen kër ga te bàyyi ko fi. Waaw, ñu daal nee nu daal di ñibbi si bàyyi ko fi. Mu daal di wut lu ab gopp ko ileer lakk maam Cheikh Ibra, mu ne ko nanga ma ko liggéey, moom laa lay liggéeyloo lakk bi. Ne mu ne fa di ko ruuj, di ko ruuj, di ko ruuj ba mu yegg. Waaw, maam Moussa di ko ruuj ba mu yegg. Mu ne ko Faal, liggéey bi day àgg na, ruuj naa ko ba mu yegg. Mu ne ko xel lukat ko, lukat ko mooy lakkal seb bi. Mu daal di lakk seb bi ya. Cheikh Ibra daal koy ñaanal nag. Mu ko ñaanalee ne ko nag mën ngaa dellu kër. Mu daal di dellusi. Ba mu ñëwee ah la taalibe yi daal di tàmbali gox bu ne kilifa ñu jóge fa daal di jébbalu ci Maam Moussa, daal di jébbalu, daal di jébbalu. Ah moom itam pos-pos boobu mu yor boo dégg ne na sëñ Mbay ne tool bii nuy liggéey ci kër gi doon na dund sëkk, waaye mbampana daara ja àll ba nu béy fa dugub ju bari. Ne ba ñu ko fa béyee mu woo taalibe yëpp ñu daal koy boy fa mbampane daara ja mbampana. Ba nu ñëwee ne dugal ko ci ab oto dugub ju bari mu yor ko Cheikh Ibra Njaarim. Ba mu demee Cheikh Ibra ne sunu baay li moo joxe lii Maam Moussa, mu ne leen yóbbu leen ko Xuru Mbàkke, sama kër ga ca Xuru Mbàkke yóbbu leen ko fa. Bu ngeen demee magasin booba sëñ Mudu Mbodj liggéeyoon ma ngeen fa wàcc dugub ja. Waaye ne ñu wàcce ko fa, ñu wàcce ko su ko dellusi. Nee nag Loolu yi noonu def. Waaw, mais ba nga gisee nag mu téye ko, mu ñu dellu si. Ñoom ñu pos boobu la ñu am di ne ci liggéey rek, di liggéey rek. Ba dégg naa mu ne Maam Moussa, Baye Moussa, Cheikh Ibra, Baye Moussa la ko daan wax, ay Baye Moussa. Mu ne ah Baye Moussa, ñaari doomam yu baax yi laa ko wooyee. Baye Moussa, ñaari doomam yu baax yi laa ko wooyee. Ne ca liggéey booba nag, ne ca liggéey ba, ne ca liggéey ba am jamono aw yaramam naqari. Ñu daal di koy yóbbu Cheikh Ibra ca Njaareem, mu téye ko fa ba ay fan, mu xam ne nag moom des na, demagul. Mu ne de delloo leen ko kër ga, waaye ëllëg lu fi ci xew naa ko yëg. Ñu daal di koy delloo si. Ba nga gisee waxtu ba jot nag, mu wàcc, ñu daal ko yóbbu Njaareem, li Cheikh Ibra waxoon yoon ko ne ko mu ngi nii weti ngoon. Mu ne ay nañ fanaan ba asamaan set, dama xam fi mu yeyoo. Ne ba mu fanaanee ba asamaan set, Cheikh Ibra war ko ñetti yoon, ne ko hee Xuru Mbàkke mooy bërëbam, Xuru Mbàkke mooy bërëb, nañ ko fa yóbbu. Waaye ñu yóbbu ko Xuru Mbàkke. Waaw, Xuru Mbàkke lañ ko yóbbu, mooy bërëbam. Cheikh Ibra wax lii, Xuru Mbàkke daal mooy bërëbam. Te moom ci boppam it, moom Maam Moussa mos naa nit de ne leen damaa gént ñu ne ma sab liggéey ci xur wi. Lii daal ci xur wi. Waaw, ci xur wi. Loolu yi daal sëñ Bay wax na ma ko, waaw.
Gannaaw ba mu duddoo, Yàlla dogal ñu waajalee ko Xuru Mbàkke, bàyyi ñaari leeram yu baax yi. Ñoom it.
Waaw, dafa wax ne Dafa wax ne Baye Moussa, ñaari doom yu baax yi laa ko woowee.
ñu wéyal liggéey.
Baye Moussa, ñaari doom yu baax yi laa ko woowee.
Baye Ndiaga ak Baye Mbaye.
Waaw, voilà, loolu daal ñoo am. Ñoom itam ñu des fi takku rek ni ci liggéey bi, ni ci liggéey ba ci ba mu wàccee, ñu yokku ci sëñ Moustapha Fall. Sëñ Moustapha Fall daal ci la ñu yokku woon ba ku fi nekkal Cheikh Ibra rek yaa leen di ilif, dañoo topp kilifa yi. Loolu daal laa dégg, waaye noonu daal, noonu laa ko dégg. Sëñ Bay daal déggoo woon nañu it sàlla.
Xamante ni si kan lañ mujj? Si kan lañ mujj si njaboot gi? Si njaboot
Cheikh Ibra ne nañ ci sëñ Moustapha Fall, jóge ci ni ci sëñ Mor Talla Fall, jóge ci ni ci sëñ Ablaye Fall, bañ ci jóg sëñ Ablaye Fall, sëñ Assane Fall, waaw, bañ jóg sëñ Assane Fall, sëñ Abdou Sakor Fall, waaw, loolu daal doom
Baye Ndiaga moom ñu ngi ko noppee gis si ayum sëñ Assane.
Waaw, sëñ Assane Fall, waaw, ci sëñ Assane Fall.
Xam na ni diggante ak sëñ Ablaye diggante bu am solo la woon, bu yaatu.
Ba ci maanaam ak nekkam, waaw, ak nekkam daal sëñ Moussa daal neen 20 at xalifa na ko, xaw ma ak ñett. Waaw, waaye sëñ Assane 3 at daal la teg ba. Waaw, sëñ Mor Talla, sëñ Mor Talla 3 at xëy na ñu tegu sëñ Abdou, ah sëñ, waaw, sëñ Mor Talla moom moo tegu ci sëñ Moustapha Fall. Waaw, sëñ Moustapha Fall, sëñ Mor Talla, sëñ Ablaye Fall Ndar jële ci moom. Sëñ Ablaye Fall moom jële ci moom, am ci ay at, 20 at la ñuy wax ak ñett. Sëñ Abdou Assane soog a agsi, moom 3 at ak weer. Sëñ Abdou Sakor 3 at ak weer. Nii daal laa ko dégg, noonu daal laa ko dégg.
Sëñ Moustapha Fall daan na leen liggéeyloo.
Waaw, bu baax, sëñ Moustapha Fall. Waaw, daanaka daal man saa xam ci dara ci yoon wi ak saa liggéey ci sëñ Moustapha la dale, sëñ Moustapha Fall ci la tàmbalee. Waaw, ba nii sët yi daal am na ay jamono maag sëñ Abdou ñu demoon foofee, nu daan ànd, mu ne kat war na noo sant ndax xalifa yi Cheikh bépp topp nañu leen.
Ba ci ñaari xalifa yi nu topp leen. Kon ñun kat noo ngi am nañu cant. Am na bu mag sëñ Abdou Diouf. Ñu naa ko sa Abdou Sa Touba. Am na bu ñu waxtaanee lii.
Waaw. Loo ñu mën a indil si diggante sëñ Ndiaga ak sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Ndiaga Diouf?
Sëñ Ndiaga ak sëñ Moustapha Fall moom daal ci la ma fekke sëñ Moustapha Fall ak sëñ Ndiaga Diouf. Sëñ Ndiaga def koo xam ne da amoon pos-pos. Bu weer de, bu kumte jotee, day gonte fii dem moom i bu dellusee, bu ñu amee 10 fan mu fabuwaat dem, bu ñuy seen wu jëkk mu dem. Bu daa dem it day jaar fi sëñ Mbay ca booba ba sëñ Mbay di dund, daal koy tàggu. Bu sëñ Mbay amee lu mu yor jox ko ne ko yóbbul. Nii daal lañ daan def. Waaw, waaw.
Diggante ak sëñ Ablaye, carrière ba.
Sëñ Ablaye, sëñ Ablaye it moom, ca dem ak a ñëw. Sëñ Moustapha Fall moo jëkk di woote carrière bi. Ñuy dem ak a ñëw, ñuy dem ak a ñëw. Sëñ Ablaye nag moom moo ci yàgg liggéey ci carrière bi. Bi ñu jullee julli bi mu yegg ca boobe itam, ñun ñi dañ daa dem ak a ñëw. Am na ay jamono mu woote, sëñ Ablaye woote, ñuy dem carrière. Bi nu bàyyi ko fii, sëñ Mbay war aw fos, sëñ Njaga war aw fos, nu dox topp ci. Gaawaan la nu fanaani keroog. Ba nu xëyee kër sëñ Masamba Gueye, fa la nu fanaani. Ba nu xëyee nag la nu soog a dem Mbàkke, fekk fa sëñ Moustapha Fall, nu dem carrière. Ba nu fa nekkee nekk ba ay jamono, mu yiwee ak genn ngoon, mu ne na ñëpp fanaani Mbàkke tey. Ñun ñëpp ñu mën a fanaani, fanaani. Ba asamaan setee, mu tan ay dëkk, am lu muy liggéeyloo Touba Fall. Buntu kër ba, boo lu ñuy wax dool, loolu daa nangoo yàgg, nu bokk ci ñooñee nag. Boobu it noo ngi war sunu fos, sëñ Mbay ak sëñ Njaga ñu ngi fos yi. Ba nu demee, daal di dal ca boobee jamono, nun nag bu fos yi neefare, nu an defar ngooñ mi nga ba ginaar bañ koo tas. Ca boobu jamono noonu la, ci loolu la ñu toll woon ci liggéey. Boobu Baay Modou Maam Diouf moo woon ca foofa ca Mbab, foofa ca Modou Maam Diouf, fa la nu ko fekkoon ak yenn ci ñi Seex yebaloon foofee te ñu toxu fa, muy Baay Mbay Saar, Baay Modou Saar Caaka. Ci loolu Baay Moussa Anne Sylla gi ca la bokkoon, Moussa Anne. Amoon na Cheikh ñuy wax Cheikh Njaañ, doomam booba fa la ko, mu nga fa, mu jox ko sëñ Moustapha Fall. Ndeysaan. Loolu daal, waaw, la xamoon ci. Waaw, waaw, dool loolu ba ñu daal buntu kër ba, kër ga xaw naa 40 meetar bokk. Mag ñi daal koy parafito, xam nga mu xaw a sore nii. Dool dool xam nga day sore. Ñu daal koy parafito, gaawtoo ko ba sëñ bi ñëw jóge Mbàkke, fekk nu Touba Fall. Ba mu ñëwee ne: "Ah, góor, waaw, góor, góor ngeen de, waaye nag waxuma nii. Waxuma nii, ni ñu rabem sàq laa bëgg ngeen liggéey ko ni." Ñu dal koy tas ba mu set, dal di wutaati ay bant dugg ci àll ba. Ñuy jamal rek ku sawam sàq. Gis nga nii ma def, nañuy jegeñe. Mu ne nañ ko rabe ñun sàq. Daal di wuti am sexew. Mag ñi, mag ñi tàmbali ko liggéey ko, liggéey ko mel ni ñu rabem sàq daal la wax. Noonu it lañu ko daal di defee. Waaw, ca Touba Fall. Sëñ bi soog na yiwe. Waaw, ñu daal di ñibbisi. Noonu daal. Saa doom nag dimbale nañu ba daal. Daal di sëñ Moustapha Fall ba ci ñiy set. Saa boom dimbale nañu ba rek nu di ko fekke benn yi. Waaw, benn yi. Waaw. Loolu daal, loolu daal loolu ko xamoon. Sëñ Ablaye Fall it, fu ñu mujj a Cheikh Fallou fu mu mujj a gorlu?
Touba Bogo. Touba Bogo it jamono sëñ Ablaye Fall la. Foofu it noo ko gor, am nañ fa ay at ay fan ba gor ba yegg. Ba nga gisee gor ba yegg, sëñ bi da boo defagoo forage, waaye gis nañu ni ay mbaar yoo xaye dañu ne fos yi sëñ Fallu yi ñu war a liggéey tool bi fi lañu leen di dalal. Waaw, ba nawet ba jotee Yàlla dëgg def ñu béy tool ya mu nangu lool. Ñu sëñ Ablaye, sëñ Fallu ne ko deqi ji ko. Waaw, nu daal di jóge fi dem deqi ji ko. Waaw, am na ay jamono sëñ Guèye Diouf, sëñ, déedéet, sëñ Thierno Diouf Lambaye, moom it woo nañu ko fa. Ba mu agsi ca ngoon, nun nu yewe ko. Mu ne ay waay sama bokki Dioufee ni war naa leen fekk, waaye yéen a ngi dem ma yewe ko. Waaw, nii defal nañu ko fa. Jamono boobu it sëñ Modou Ami, sëñ Baye xasal na ko fa. Nee na ko xalifa ak Cheikh Ibra naa ko onti ni coupé te teg ko ci sa loxo. Sëñ Moustapha, sëñ Ablaye Fall waxaloon na ko noonu sëñ.
Jërëjëf Baye Mbaye Ngom, ni mu ko waxee sëñ Mamour, di Baye Mbaye Ngom Rijal mii nga xamante ni Yàlla dogal na ne ñu ngi ko tuddee, ñu ngi ko duppee Baye Mbaye Diouf mi mag si Baye Ndiaga Diouf Touba Toul, ñi nga xamante ni seen dem si maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mamour ñu ngi ko amee seen ndigalu ko waaye juru tedd wa di Baye Moussa Diouf mi nga xamante ni si loxoy Cheikh Ibra la mujj. Sëñ Mamour, ni nga ko déggee.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, ñu ngi siyaarewaat bu baax sunu Baye Ngom, ma Baye Mbaye Ngom, macha Allah ci waxtaan wu am solo wi. Mu leeral ñu ko ci sëñ Ndiaga Diouf, waaye leeral ñu ci lenn ci cosaanam tam. Woon nañu ne ndigal la am ci way yërom ngir seeti ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit leeral ñu itam lenn loo xam ni moom la daan tërbiya digganteem ak ñi fi jaar te Cheikh Ibra wuutu woon fi Cheikh Ibrahima Fall, la ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha Fall ba ci Cheikh Mortalla, sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane, sëñ Abdou Sakkour ba ci sëñ Modou Aminta Fall. Wane na kon naka jekk moom ci Serif Assane daanaka ci la mujj, waaye njaboot gi wéyal loola tamit di ko doxal ba tey ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall. Tey yaakaaruñ ku maam Cheikh Ibrahima Fall, fii pencum Cheikh Ibrahima Fall la. Te loolu bi nga boo ñëwee fii da koy wone, ndax njaboot gi ñëpp ak Cheikh Ibrahima la ñuy dund ci ak taalibe la nga xam ne loolu lañ leen nampatal ba tey ci loolu la ñuy dox. Histoire yi ñu ngi ci nettali itam dañ ciy dégg ci ne kon ndekete moom kat kuñ waajal la te dañ koo defar. Ka koo defar nag mooy ka nga xamante ne bii defaram ala kulaalin fu mu taxaw ci àddina ñu xam ne defar nañ ko. Te ni nga ko Cheikh Ibra Fall defaree noonu la meloon ba doomi Sëñ Tuubaa yëpp noonu lañ ko jàppe woon, fonk ko, ndax xam nañ ne defaru Cheikh Ibra ne ci moom. Damay wax ne loolu day soññee ci ñun, nga xam ne waruñoo, dañoo war a sukkandiku ci mag ñi ba duñ rusloo fañ bàyyi ko. Fépp fuñ teg suñ tànk rek war nañoo xam ne bàyyi koo nañ foo xamante ne bii tànneef lañ ci lislaam, waaye tànneef lañ ci yoonu murit. Am na kenn ci mag ñi nee na mas naa nuyoo fii ci Mbàkke, sëñ Daam Abdourahmane loolu ko romb, nee na mu nuyu ko, de defe naa bàyyi mu duwaat di jës bu la. Nee na ba mu joxee loxo sëñ Daam daf koo xool na ko xanaa ci defaru Cheikh Ibra Fall nga bokk. Mu ne ko waa jaar naa ca daaram ca gébb de. Waaye loolu day wane ne rek am murit moom foo ko jàkke war ngaa xam ne murit la, waaye war ngaa xam fañ ko defaree. Loolu nag day lu leer loo xam nettal nañu ko ci suñ jëmm jooju mag, suñ kilifa gu mag googu di kenn ci nitu Yàlla yi, muy sëñ Ndiaga Diouf, te ñëpp miinoon ko moom Touba Toul fii nga xam ne li mu fi liggéey ba tey jii boo ñëwee fekk ko fi xam ne liggéey na fi lu am solo. Du ñàkk suñu baay Adama Sarr dina ci dëkk ca kanam. Waaw, waaye sunu baay sëñ Modou Ngom Diouf moom dañoo bëgg a am lum ñu leeral. Ñàkkul loo xamante ne bii itam dund na ko ak sëñ Ndiaga, dund ko ak ñenn ci ak njaboot gi, waaye dund ko fii itam ci dëkk bi. Digganteem ak Cheikh Ibra Fall, daanaka bokk na ci mag ñi nga xam ne xëy na mujj nañ fi. Daanañ nettali lu bëri luñ dégg ci Cheikh Ibra, dégg ko ci njabootu Cheikh Ibra Fall, waaye dund ko ci yoon wi itam. Loolu lañ bëgg rek nga am luñ ci indil bala.
Li ñu waroon a wax lépp, sëriñ boobu wax na ko, sëñ Mbay wax na ko, ndax ku yàgg ci kër gi la. Sëñ Cheikh mais xaj na dina ci am lu mu wax. Loolu bokk na ci jeexitalu sëriñ Ndiaga. Képp ko moom ci boppam wax nañu ne mook sëñ Mbay, loolu moom sëñ bi wax na ko, ñoo jóge fii dem jébbalu ji ci maam Cheikh. Ba ñu demee ba am fay fan la ñu wëlbatiku dellu si seen wajuru tedd wa di sëriñ Moussa Diouf, ne dama bëgg a dem ca seen sëriñ ba jébbalu ji. Ba mu demee jébbalu moom itam mu nangul ko am njébbalam. Foofu du ma fi sori ndax ñii li ci ëpp ñoo koy wax. Waaye ci loolu sëriñ Ndiaga dey daa jóge fii ànd ak sëñ Mbay ñu dem jébbalu.
Sëñ ba nangu, sëñ Cheikh Ibra nangul ko ak njébbalam, liggéeyal na ko ba xolam sedd na. Bokk na ci Sëriñ Njaga, daana jóge fii yenu fii ba Njaaréem. Te xam nga doxe fii ba Njaaréem, loolu defe naa ne yombut. Sëriñ Njaga daana def loolu lii. Sëriñ Njaga doon na nit koo xam ne képp koo xam ne ki yaru nga ci kippaaram, ku la gis di nga xam ne kii ku ñu yar la, ci sa waxin ak sa jëfin ak sa doxin. Loolu la ñu xam ci moom. Bokk na ci jàngaleem, boo nekkee fi moom doo tudd nit mukk ku fa newul ci loo xam ne jubul. Ndax boo demee ba wax dala naa kenn ku ne su si kës bopp doy na la. Waaw, booy tëdd na nga xalaat li nga def ci bëccëg bi, boo yeewoo na nga xalaat li nga yendoo. Bu ko defee doo dem ci keneen di ca wax leneen. Loolu bokk na ci jàngaleem. Li sunu borom di wax naa waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu it bokk na ci. Ndax loolu mooy nekk leen benn, yéen ñëpp àndandoo, bu leen teqale ko. Sëriñ Njaga mësta boddu kenn, mësta xàjji kenn, ñëpp la jàppoon. Te loolu lu leer la. Bokk na ci ay jikkoom. Mas naa jóge fii, loolu dama ciy wax tuuti ay xar baax tuuti, duma ci sori sax nag. Jóge fii dem Khombole, nuyu ji ab xaritam bu ñuy wax Sëriñ Ousmane Niang, borom xam-xam la comme moom. Ñu war a fanaan. Bi ñu toogee ba fatu jot, mu ne ko sëriñ bi dey fatu jot na, nan dem ci néeg bii, néeg sama dooma. Mu ne ko anamu? Mu ne dafa tukki, mu nga Tàmbaa. Mu ne ko ah, ñu daal dem fatu. Mu ne ko mbaa du ñëw ci guddi gi? Mu ne ko ah, du ñëw, Tàmbaa sori na, du ñëw. Bi ñu demee ba baasin ba guddi gi xaaj, kooka yegsi. Loolu bokk na ci jeexitalam tuuti lu mu def, du ma ci sori nag sax. Bokk na ci itam ab taalubeem boo lépp ci jàngale la, xam nga, ab taalubeem boo xam ne dañu tuut tànk, jóge fii dem fi barab for fa loolu ñuy wax xaalis. Bi mu ko foree ñëw, mu ne ko lii nag? Mu ne ko dama koo for. Mu ne ko dellul fa nga ko foree nga teg ko fa, delloo ko fa, teg ko fa. Lii sëriñ bi def na ko ci tuuti rek, ñamal la ci tuuti ay baatin ak i jàngaleem ak ab yaram. Ci wàllu baatin tuuti laa ci ñam. Mas naa yónni benn taalibeem, fekk boo mu am àllarba, ñu war ko indil àllarba. Léegi bi mu xoolee mbooloo mi, xam nga moom xam ne lii ñëw nu mu toll, mu xeeb mbooloo mi, mu xeeb ci fay li. Bi ñu toogee ba reer ba nuppi, mu yónni ab taalibeem ku ñuy wax newraan, ne ko boo demee neel diw na la jox bu suba suba teel, na la andil soow mu bari, ndax mbooloo mi dina bari. Ki muy yónni booba leer gi neex na, kooku boobu am na doole, yor na ngànnaay muy maanaam mu di jaasi. Xam nga rek gone gu am doole yor ngànnaay lu ñaw. Bi mu ko defee, dugub ji mu ngi fucc. Léeg-léeg mu romb fi aw dugub dagg ko. Bi muy dem, bi mu dëppee it léeg-léeg mu def lu mel noonu. Bi mu ñëwee loolu lépp sëriñ bi gis na ko ci baatin. Dama leen ci ñamal tuuti rek ne histoire bi li ci ëpp Baye Mbaye wax na ko, sëñ Cheikh mi ak sëñ Adama Sarr. Man dama leen di ñamal coocu tuuti rek. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi toog, mu ne ko lii bismillah, waaye yow dugub bi jàmbur ji nga doon dagg nag loo ci am? Da ngay seet li xam nga loolu baatin la. Li ma ciy tegaat nag fi may jeexale mooy ab jarbaatam ba mu nekkee njaareem dafa jóge fii dem nuyu ji ko, mu yor ay kii kawar fii, ay mustaas. Mu ne ko boo demee sa mustaas yii, sa kawar yi fii na nga ko wat. Mu ne ko waaw. Bi mu ñibbisee watu ko. Bi ñu toogee am koo xëy dafa jóge fii ci dëkk bi dem nuyu ji sëriñ bi. Bi mu demee mu ne ko ana diw, muy Fàllu Juuf. Mu ne ko ma nga fa. Mu ne boo demee ne ko laa ko waxoon defu ko de, kawaram ga ma ko doon dindi ko dindiwu ko de. Waaye ba mu ñëwee ba wax ko ko keroog la ko dindi. Loolu laa leen doon ñamal ci li nga xam ne ab jàngaleem ak tuuti ci wàllu baatin. Kon lu baax li na nga ko jël di ko jëfandikoo, koo gis foog ne ku baax la. Loolu boo jikkoy sëriñ bi la. Nee na bu ko defee ñi ko mën a am nag mooy ñi nga xay dañoo muñ, wa illa ëllëg Yàlla nar laa jox ab cër bu mag a mag. Loolu bokk na ci jikkoom, ndax loolu mooy ku la dog nga jokk ko, ku la xañ nga jox ko. Loolu bokk na ci wàllu sëriñ bi. Foofu nag fa laay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sunu baay Modou Ngom Diouf, jërëjëf ci kàddu yi am solo yi, macha Allah. Sëñ Aline Badara moom indil nañu jikkoy sëñ Ndiaga Diouf. Waaye jikko yooyu nag da ko royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima ñeem yaral boppam, kenn ku ne daa am lu mu def fi yow loo xamante ne bii damay wax ne saa su ne foo teew rek da ngay mat sëkk Cheikh Ibrahima Fall. Te sëñ Ndiaga diir fii ci Touba Toul wax dëgg wane na fi Cheikh Ibrahima Fall wane woo xamante ne bii ku fi teg sa tànk sa xel dem, saa boo tuddee Touba Toul sax sa xel day dem ci sëñ Ndiaga Diouf. Xam nga loolu ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp ci bokk yam. Daanaka mën naa la ne ñi ko bëgg Daanaka tax te xamuñu ko, kenn xamu nu toll. Ñoo xam ne xamuñu ko, xamuñu sax lu bokk ci moom, waaye rek dégg nañu ay jaar-jaaram, dégg gëstu mbiram, mu neex leen loolu, ñu bëgg ko ci seen xol di ko dund. Nee naa la saa su ne ñu ngi sàkku jotaay bi, te ñooña wóor na ma ne sax am na ci ñoo xam ne xamuñu sax lenn lu bokk ci sëñ Ndiaga Diouf, waaye dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Waaye loolu day wane ne kon li Cheikh Ibra Fall def ci ñoom a tax. Loolu mooy sabab ba ku leen dégg rek, dégg seen tur képp wala nga dégg seen jaar-jaar rek, Yàlla def ko ci sa biir xol ba kere ngay dem bay jàkkaarloo kum yar mbaa kum jural boppam. Sant nañ Yàlla bu baax na tey ci jotaay bi nga xam ne fii ci biir ëttam nga xam ne fi la ko Cheikh Ibra joxoñoon, nga xam ne fii tey fi la nekk ba Yàlla dogal mu fekk Cheikh Ibra Fall bàyyi fi njaboot gi. Tey Jazbul Murid dikk ngir rek wane jaar-jaaram, waaye wane tam lenn ci taarixam, fekk fi mag ñi nga xam moo leen yaral boppam, fekk fi sunu baay yi nga xam ne ku ci mel ne sëñ Adama Sarr nga xam ne yitteem jëpp moo doonoon topp mag ñi di leen wër. Xam naa tey moom danañu delloo ci groupe bu njëkk ba. Waaw, su ko defee ndax ñooñoo ñuy dundal sëñ Aline Badara, ndax sëñ Tuubaa da daan wax mag ñi leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Kazalika noonu itam mag ñi nga xam ñoo toppoon Cheikh Ibra Fall ci la ñuy mën a du royee li nga xam ni joxoñu Cheikh Ibra Fall la, te ñu mën caa jaare am liñ bëgg ëllëg. Ndax Cheikh Ibra Fall moom, sëñ Tuubaa mas naa wax, sëñ Mourad Laay wax na ca Murid Saadix ne sëñ Tuubaa bind, sëñ bi waxoon na ne sëñ Mourad Laay ko bind ne wax kenn ci ñaar ñoo xam ni daf leen a boole kenn ci taalibe yi ne dem leen ci sëñ Bamba ndax damaa bañ sawar a lakk leen. Bañ demee la sëñ bi tontu kenn ca magi Cheikh Ibra yooyu, daf ko ne neel Ibra Fall ne ko xanaa da dégg la ma ko waxoon ne ko ku ànd ak moom du lakk. Ku ànd ak moom du lakk nag bokk na ci mag ñi nga xam ne Cheikh Ibra leen yar, moo leen toq, moo leen defal lépp. Ci seenu ndaw lañ jaayante ji wala seeni bàyyi joxañ leen Cheikh Ibra Fall, mbaa ñu tàgg seeni wayjur dem ci Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra defar leen ba delloo si waat leen, ñu samp fi tey defar fi mbooloo. Ku ñëw xool mag ñi nga xam ne xam nga ne dund nañoo ak moom ak yar beeg teggin yi ak taalibe gi sëñ Aline Badara, nga xam ne góor Yàlla dëgg moo leen defar. Waaw, su ko defee nag loolu xam naa dañuy dikk rek kenn ci mag ñi.
Jërëjëf sëñ Mamour, macha Allah ni nga ko waxee, te xam nga ni Touba Toul gi it li wane ni liggéeyu Cheikh Ibra nangul na leen ko bu wër a wër, te barkeb Cheikh Ibra tàbbi na si ñoom. Njabootu Cheikh Ibra gi li si ëpp fekk na leen si barab bi. Waaw, sànq nu ngi nuy dee ni Serigne Abdoulaye Fall Ndar am na julli ki ayit yu bari yoo xam ne def na ko si barab bi. Waaw, sa maam ju tedd ja Baye Cheikh Ndaw, xam ngeen ni fii fekk na fi Baye Ndiaga Diouf Touba Toul ba tey ak ñeneen si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di lu am solo. Mu ngoog, kon loolu firnde la di jébbal kàddu gi kon Baye Cheikh Faye mi nga xamante ne kenn si mag ñi la it. Bu ko defee lépp it rek dañ see jëm ngir ubbil Baye Adama Sarr mi nga xamante ni doomu xolu Baye Ndiaga Diouf Touba Toul la, incha Allah bu ko defee mu mën koo gën a yaatal.
Li ñu fi wax ginnaaw bu nu nuyoo bokki teew yi, bokk yi fi teew di bokk yu baax loolu, yàggoon leen di déglu yàgg lool, te Yàlla dogal suñu gisee di soog am tey bokk yooyu noo ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, mooy Serigne Mamoun ak sëñ bi sëñ Amdi Wan Aliou Wan Aliou Badara Aliou Badara, noo ngi leen nuyu bu baax di leen dalal, di leen ñaanal ci barke Pâques bi nu nekk ak sëriñ bi nga àndal ak ñi nga bokkal liggéey bi yëpp. Waaw, léegi nag dañuy waxtaane kilifa gii. Ñi ci waxtaan nag wax ci lu féete ko lu mënul am ci àddina, waaye nag dañuy sof ci seen i kàddu ñoom. Ki jéeg di Baye Mbaye Ngom mii nga xëyee ku ma miin la, ndax noo bokk noonu si at sama baay ci moom laa ko fekk, sama baay ci Baye Mbaye Diouf laa ko fekk, ci laa gane fekk ci sëñ Mbaye Ngom mii. Ñu di ci ànd ba Baye Mbaye wàcce liggéey, ñu bàyyi ko fa ñëw fii ci Baye Ndiaga jéblu si man ak sama mag ak Baye Mbaye Ngom mii. Bi ñu jéblee noppi, man tam Baye Ndiaga amul morom, des na ci ñëw léegi. Bi ñu jéblee ba noppi, Baye Ndiaga ne ma: "Seex yaak Mbay mii." Fekk Baye Ndiaga am na kenn ku góor, waaye xel ma daa manqué woon tuuti, waaye mu ngi fi tey ba am na soxna ba am na doom, ñu koy wax Mbay, moom lañ ko tuddee. Mu ne dama bokk ëllëg su ma dem fekk sëñ Ablaye Fall Ndar, su ma ne sama waa kër a ngi nii, ne waa kër sëñ Mbaye Diouf a ngi nii. Comme que kii nag ci sayet dafa manqué tuuti, àndal ak moom ak Baye Mbaye ak sama mag, ñu dem ci Ablaye Fall Ndar. Ma jàpp ma jox Baye Mbaye Ngom a ngi nii toog. Ba dem sëñ Ablaye jéblu, bi ñu jébloo nii ba noppi, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar booba nu xaw a tolloo ay jamono, te booba itam ñu koy topp bareegul fii ci Touba Toul. Bi ma jógee nag, mu ne ma: "Seex kat, damay ragal ne yow mi dem may xel di gunge kër Baye Mbaye Ngom ma fekk, Mbaye Ngom a ngi nii toog, këram la ma fekk ba tey." Mu ne ma: "Yow kat, dama foog ne maa ngi yow ànd, ndaxte dama bëgg nga dem ma gunge." Ma daal di ma moom fa yaa moom noonu yëpp, ma ànd ak sëñ Modou Ablaye, sëñ Mbay mii des ci Baye Ndiaga.
Bi sëñ Ablaye wàccee nag, Baye Mbaye continué ci Baye, ma xam nga sama sëriñ yaa ngi fi jógoo ko fi, ma wéy ci sëñ Modou Ablaye. Waaw, ndi kër gi moom gën la, ci laa nekk, ci laa juddu ba toll nii ma toll. Waaw, lii may wax noonu la demee. Bi mu ci yàllee noonu nag, Baye Ndiaga ci boppam, li nga xaye li mu def mook Sëñ Mbay ba am lii ñu am, seen waajur wi ngeen waxoon léegi di maamam Baye Pape Seck Yacine, mi nga xaye moom miñ Serigne Moussa Diouf, kookee ngay gis daa doon ko baax te kilifoon gu mag ci jamono booba. Ci askan wi ma lay bëgg a tudd nag di askanu séeréer, dañoo doon askan woo xam ne fii ñu amoon jom lañu ca boobee, ba nga xam ne lislaam tullut nii. Li ñu doon bañ bi lislaam dikkee da koy defar tuuti rek, waaye ànd na ci ak ñoom ci wet. Dafa ànd kon Baye Moussa ci ni ñu koy nettalee, ba yàgg bi su tabaski jot ñu may ko, mu daal di dem wax sëñ Pir ne ko: "Waaw, man dama gis yoruma taat buy wàlle te ma dama gis rek ñi di ma may." Mu ne ko: "Kat Juuf baax nga, waaye da ngaa jébluwut, te nit ku jébluwut man nag ku jéblu." Waaw, loolee moo ko daal di piquer nag, mu am jommi nag, moom day dugg ci lislaam rek, coo ci la duggee ci lislaam nag. Waaw, ci gàttal nag rek. Waaw, nu ñëw nag bi nga xëy loolu lépp am na nag, ndax waxtaan bi dafay xaw a cate, te it li ñuy wax mën a wax lu ko kawe, ndax baa nga tudd na ci baatin tuuti, tudd na ci sayir tuuti. Waaw, li ma ci mën a wax nag ci léegi Baye Ndiaga ci nekkam ci kaw suuf, pos-posam ci sëñ Abdoulaye Fall Ndar am ko ci njabootam Sera Fall, moom naqari naa wax ci gémmiñ nag ba ñoo ñëpp xam ko. Waaw, ndax bokk na ci pos-posam boo xamante ne fii ni ko Baye Mbaye mi waxee, bàyyi ko na fii ci daara ci Mbamba di ñëw fii di dem borom ci ngoom defar ceeb boobu bale. Fii la ñu ko wax ne kër ga ci Mbamba kat dafa jomme, dafa lakk. Ñu dee ko ko, waaye déglul boroom. Waaye xam nga ne sunu kër yi, ku am kër nga xam ne kër gi lépp a ngi ci biir, ñu ne kër gi lakk na, nga tàngam lu kookee dem ci léegi ba léegi ba noppi, ba léegi ba noppi am ko ñëw sëñ Ablaye ne ko: "Kat Fall, sëñ Ndiaga mi kat jar naa télé bi, ndax dañu ko ne kër ga dafa jumoon ginnaawam." Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Waaw, ma sëñ Ndiaga, mu ne wax ne kër ga dafa lakk." Mu ne ko: "Kon day mel ni ab tàggoo. Su ma la waxoon ne kër gi dafa," mu ne ko, "su fekkoon ne dama laa wax ne kër gi lakk na ca boobee, day mel dama lay tàggu ngi dem." Waaw, xam nga googu boo poste bu mag la ci benn ponk, ci benn poste boobu rek. Sa kër lakk na, sëriñ ba woote nga bay la sa bay sa kër ga lakk, dellu woo fa te tënu fii ànd ak sëriñ bi dem seen liggéey boobu liggéey ba yëg. Ñu ne ko sëriñ bi kat kër bi dafa lakk, muy leen su ma demee kat day mel ni ab tàggoo, day mel ni kon dama lay tàggu. Waaye dafa continuer liggéey ba ba liggéey ba noppi. Waaw, mu soog a kii, mu soog a ànd ak mbooloo ma ñëw. Pos-posam egg na ci kër gii nu ne tey fii, bâtiment bi taxaw, bâtiment Sëñ Bass bi fi mu taxaw, foofee fi la soxna yi nekkoon. Taalib yi dajaloo ne dañu la fiy defal kër, ab bâtiment. Muy leen fi ma ne bâtiment xeju fi, ndax fii Daaru Duniyaa gii bëgguma sëriñ bi yoonee ci sama kër gii, amul lu ma ko jox ci bâtiment bi, mën na ko buddi di ko joxe. Li ngeen may jox, jox leen ma ko, ma jox ko sëriñ bi. Ñu tëcca rek li sëñ wax léegi, joxe baatin da ci am bàyyi ngom may. Ñu tëcca ne ca ba mu ànd ak ñoom, ndax lu ñu wax ba ànd ak ñoom rek. Waaye bâtiment ba ñu ko defaree diir bal 5 at daanu. Waaw, bâtiment foofee kër gi fa la bâtiment ma nekkoon. Waaw, ci waxam mu ne kër gi bëgguma dara ne fi loo xay sëriñ bi dina yónnee ci kër gi, ndaw la dem amul ko ci bâtiment, bâtiment man ma ko buy di ko joxe. Waaw, pos-posam eggoon na foofu nag, koo xam nag ci leneen ci des nag moom. Waaw, doon koo xamante ni itam ku doon dimbalee la ci dunduk jamono, ndax képp ku bàyyi koo ci moom, soo demee di nga xam nan ngay doxee, di nga xam nan ngay wax, di nga xam nan ngay jëfee, ndax dañ la ko wax bu baax a baax. Waaw, ndax da la wax ne teral mag, yërëm ndaw, sa morom nga def ko ni sa bopp. Ne mbubb moom boog de sol, boo ko bëggee sol sa morom ne daa bàyyi du ko nangu. Ndax kenn ku ne def boppam ni mu def na ko def jëmin ci kooku nga gis. Na ngeen dekk loolu ne loolu soo ko defee ne soo jóobu rek ñëpp yaa ngi ci yoon wa. Wala ndax jubanti ne jubóog yëpp daa yombul nag, waaye boo saxee ci loolu ne yaa ngi ci yoon wa. Waaw, ci wàllu tuuti baatin ak pos-pos am na benn teen, ndax lu ma ci wax lu ne dina am sax mag ñu ko fekkee, ndax am na benn teen boo xëy mu ngi fii ci kër gi la bokk, kër gi benn la daana ci daara yi rek, ngaaj kër maa ngaaj lañu koy wax. Aadama mi ci kër booy kër Adama Sarr Ngay jaar ca ginnaaw ab teen dafa nekkoon, teen ba yàqu woon, ñu koy defarlu. Bi nga xëyee ñëw nañu nag indi benn bambara bi moo koy defar di li ci ne. Bi nga xamee yoon bambara bi ci biir teen bi, bi ñu ko xëccee buum ya dag. Bu ba muy daggee mu am jafe-jafe lool nag, dëkk bi yëpp fa daje, tuul gépp fa daje. Ba ñu fa dajee ku ñu ne kaay dem, xam nga nit booba sunu askan wi seet jarbaat moo ëppoon doole ci doom, waaye su ne kaay dem nijaay moo ñëw ne ah de loolu kat du mën a am, kenn nanguwul. Ba Njaga muy dikkee taxaw daay soppeeku daal di ne waa ana Moustapha, mooy waajur waa ji, waaw ana Moustapha, mu ne ko maa ngi, mu ne ko dugal ci teen bi jëli waa ji. Dégg nga bi ko defee Moustapha daay dugg, mu ne ko Moustapha sa ruug yi bu ko saabu doon jël wax ma ko, sa ruug yi su ko saabu bu ko doon jël dina ma ko wax, waxu ko guddi waxu ko bëccëg, bëccëg la wax ñëpp di ko dégg. Waaw Moustapha dugg ca génn bambara bi mu génn ci biti, Moustapha su la yërëm alak mu dem Bampana. Kon kooku li ko may loolu nag dinaa ci ñëw tuuti ci pos-pos ak gëm gu mu gëm, ndax sëriñ yàgg baax mi dafa wax tuuti ci roy gu mu roy maam Serap Fall, waaye da ci am tam li ba waaw dafa wax doomi rek, waaye awaa ba loolu ami roy gu mu roy maam Serap Fall da koo jekke ci bi maam Serap Fall dikkee kër Sëñ Bamba, boobu la ko jekke, ndax bi maam Serap Fall dikkee kër Sëñ Bamba fekk nañu ne wax nañu ne fekk na fa 39 góor ñu nekkoon ci mbir, nekkoon ci yëf, te la ñu nekk kenn ku ne xam ne baax na, ah la ñu ku ne xam ne baax na, ndax booba ñu ngi ci julli waxtu juróom, weeru koor di dem Màkka, ci la leen fekkoon jàng alxuraan ak di ko jàngale. Ba mu leen fa fekkee ñeent fukk leen léeg fa ne tegg bàyyi ko fa, waxul leen waxul ne xam nga loolu kat lu baax ndax suñu borom moo ko sant bu jullit, te jullit bu nekkat wax nañu ne kat kenn yu lislaam yi fekkoon te woon ne yàlla dafa am lislaam dafa am kennu julli mooy kennu gi, waaye ba mu dikkee ci kanam Sëñ Bamba nekkul ca loolee, ñu nit wax nañu loole nekkul ca loolee, li ma waxante ak Sëñ Bamba du loolu, li ma waxante ak Sëñ mooy di ko liggéeyal di ko jox. Waaw liggéey booba nag mu doon liggéey bi Sëñ Njaga dikkee kër Sëñ Maam Serap Fall fekk na fa mbooloo mu bari, ne ko Sëriñ Njaga Baye Moussa mi yàlla def ko boole ak ñaar doom yu baax moo tax ma woo ko, te itam mu bëgg a seexal Baye Njaga ak Baye Mbay, te bëggul leen seexal ci kanamu seen baay. Waaw te it war naa seex nag, waaw Baye Mbay ak war nañoo seex te seen baay ngi dun, te itam lay tax mu seexal Baye Moussa da koy liggéeyaat rek, xam nga moo dee woorloowu ko julloowu ko da koo liggéeyloo, ba mu ko liggéeyloo ba liggéey ba yegg la Baye Moussa soog a ñëw, gaa yi commencé jéblu ma ne diw ak diw ak diw ak diw, waaye dafa xat fii ci dëkk bii. Kon Baye Ndiaga doon di ku baax, waaye nag bay na doom yu baax ak set yu baax, ndax Serigne Diouf mos na waxtaan ba kii ma ne ko seen waajur dañoo wax ne day njëriñ du am te coono amut, waane yéen seen bay faggu neen loo xamante ne fii njëriñ la àndut ak coono. Dafa xat sax ndax ñoom ñii sax xaw ñoo mën a wax seen bopp ni ko bàyyi ma ngoon waxee, ñun noo mën a wax. Xoolal bu fekkoonte woon ne ci li ma xam Baye Ndiaga ki mu mujj a waxal ci kaw suuf mu ca guddi man la ak Abdou Diouf dafa wàcc ab liggéey fii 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 man la mujj a waxal waaw.
Bokk na si ñu mujjee waxal laataa ñu koy noppee gis si gët ndeysaan. Dafa fees del, dina si ñëwaat incha allah. Dañuy dalal borom jotaay bi Baye Adama Sarr incha allah. Waaw, bu soow yàlla Baye Adama moom këram lañ ñëw. Baye Adama sa jotaay, ndax yaakaar naa ne li mu feeñalagum si Baye Ndiaga Diouf Touba Toul ci média ñu dégg ko si télé, ñu bëri si moom lañ ko miinee ci télé, mu tudd ko indi ci lu am solo. Tey nag ñëw nañ ci pencum Baye Ndiaga Diouf sëñ Mamour, fekk si Baye Adama Sarr, fekk si nañ ko këram incha allah mu yaatalal ñu sunu baay bii nag incha allah. Baye Cheikh dina ñëwaat léegi incha allah, ndax mujjantalu Baye Ndiaga bañ ko noppee gis incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Aline Badara. Fi ne jotaay bi moom ak noos la ci noonu. Xam nga ne yow lii ñuy dundal. Waaw, groupe bu njëkk ba rek Te moom ni mu ko waxee léegi day leer ne kon kii li muy wax lu dund ak Baye Ndiaga la. Danañ dellusiwaat nag ndax ndab moom bu feesee rek tuuru. Waaw, waaye danañ dellusiwaat ndax dafay mel ne fi ne jëmmi sëñ Ndiaga toog ci wetam. Loolu lay yëg fi ne. Loolu moo waral lii xew-xew. Waaw kay, su ko defee nag sunu bàyyi sëñ Adama Sarr moom dañuy daal di dikk rek dalal ko. Moom mel ne Baye Adama nag bul fàtte ne fii nii bëri na takkal nañ ko fay garaat de. Waaw, ndax Baye Cheikh, waaw, fii, waaw, fii Baye Cheikh Adama takkal nañ ko fay garaat de. Ndax bul fàtte suñu doomu guro ba fii la xewoon. Waaw, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, waaye Baye Adama, waaw, bisimilah, ci groupe bu njëkk ba rek.
Sëñ Njaga nee na musuma tooñ, musuma fay tooñ, waxuma la di tooñ. Te fàttaliku ma fu ma nit tooñe ma toppante koog moom luy toll ak sara. Déedéet. Nee sara mooy xobu tàndarma gu weex wi ci biir tàndarma. Lu toll noonu musuma koo toppanteeg nit ku ma tooñ. Te lu ma am bokk naa koog bindéef yi. Te lu ñu am ñoom maandu naa ca, woor naa ca. Biis waa ji man musuma dog koor. Sëñ Fay loolu moo ma ko wax. Musuma dog koor. Man ko ah, koor gii nii woor ci weer wi wala mu ne googu koor da doom kooruk asaka rek la. Waaye toog muy koor gi Yàlla soxla. Ma ne ko ah, mu ne ku mënta woor ci sa bët, wóoroo ci sam xel, wóoroo ci say nopp, wóoroo ci sa bakkan, wóoroo ci sa loxo, wóoroo ci sa tànk, wóoroo ci sa biir, boo umee weer wi wépp woor ko ak at mi méppit taxul nga am koor. Maanaam dog ci koor ba noppi ñu wore nga dellu ci say bon bon. Loolu lay wax foofu. Waaw, maanaam nit koo xëy day um nga wax mi damaa woor, damaa woor, damaa woor. Bis bu ñu woree ci yor-yor ñu julli lekk beñe yi, bu timis jotee mu fanaanee naan sàngara wala mu toxi pon wala mu dem doxaani. Sëñ Njaga Juuf nee na ko def loolu bàyyil koor ndax wóoroo. Am sëñ saa déet, yéen ñi li sëñ Fay waxal yéen ñi jàng am déet. Kere la ma wax ne jigéen bu jëkkëram faatoo ñu di ko jàngal na muy jàppe na bàyyi tenj ga, ndax ba mu faatuwut ba mu tenjut looloo ko waran. Su nekkee ba jëkkëram faatu ñu di ko jàngal lu muy tenj ak nu muy jullee, jërul muy tenj na ko ba ndax wàcc na ko. Loolu mu wax ci teen boobu, bambara boobu Bakary Dramé la tudd ci Ngàcc. Waaw, sama baay nee na kero sëñ Njaga gis naa kawar gi mel ni rabbu, ay rabbu kawar bu ne nga mën ko wañ tàggaleeg morom a waññi ko. Sama baay nee na Baay Njaga daa taxaw, teen bi daa ne nii, kër gi sës ci guy yi, dañ ko fee def léegi waaye néew fi woon. Dakar gi nekk nii, ron gi ne nii, yaari ngéejaan nekk nii, yoon wi xàll ko ci digg bi jëm kër ngaan sama kër baay. Sama baay ne bi sëñ Njaga ne jàll ñu ni bambara bi daa daanu ci biir, ñii naa dee na ak ñii naa deewut. Sëñ Njaga na ni deewut. Sama baay daal di woo kan Moussa, du Moussa nga wax, sëñ Moussa Diouf, ah waaw Moustapha, mu ni Diouf, mu ni ko duggal ci teen bi. Waa ji daa xam ngir jël bi waaye deewut ndax ruugi tàgguwuma. Yow nag soo ko jukkee ma jukki la ci biir sawara àddina ak wàllaaxira. Loolu la ko sëñ Njaga wax. Saa baay ne ñi daw song ko bare na ngir bëgg a dugg. Mu ni déedéet, Moustapha laa wax. Bi Moustapha génnee ndox mi toq ko ak ñaq wi, saa baay nee na Baay Njaga Juuf dani ku joggi fi mu joggi woon mbaa fu ndox mi toq ku ko joggi buddi naa sa géttu sawara yóbbu ko àjjana. Ali Baay Njaga kere foofu la yegg. Kon góor Yàlla yiisu ko, genn góor Yàlla gu ko féete kaw mu ne su ko tudd. Bokkut ak nag sëñ Tuubaa gërëm ko, Seex Faal gërëm ko, ni ko kaay dem ci sëñ Fallu mii kéemum sëñ Tuubaa. Am kéem nag mooy moo ku ñu yéem. Da ko ni sëñ Fallu ak mayam ci Yàlla ku ko xam ne wut ci réew mi, ku ko amit ne wut ci réew mi. Ba mu demee sëñ Fallu fanaanoo ko yetti guddi. Daane ko Mbay Juuf, mu ne ko Mbàkke. Njaga Juuf, mu ne ko Mbàkke. Fii leen Seex Ibra Faal yebal ci man ba Tuubaa Tul ga mu leen daali, ku leen gën fanaanu fi ba ci man Fallu. Ku leen gën fanaanu fi ba ci man Fallu. Bi may wax loolu bàyyi Cheikh Ndaw a ngi toog. Mu taaj bagaanu soow Ak liibarab guro ak ñaari peñi suukar. Sëñ Fallu ko mën ngeen a jóg ñibbi. Bi ñu demee, sëñ Fallu da leen xool ba yàgg mu raw yi muy leen: Babacar mee day ba la jotee, Babacar ma ne du man mii. Njaga mii di xawma fu mu jógee, waaye mel na Maxtaar mu ñu tànn mu ko gën amut. Kii di si naa lii muy taxawàllu la. Ak njàmbaar mënut a weesu loolu. Te doomi sëñ Tuubaa ko wax nag. Te doomi sëñ Tuubaa ji ko wax daan kan xool kooku mooy kan, mooy sëñ Fallu. Ku tolloo moom may ñëwut àddina. Te sëñ Tuubaa ne bu ma ko fekk ca pël ga ca laay màng ba kere muy ànd ak man. Moom sëñ Fallu. Am déet, bi mu gisee sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ci la joxe dokk bi ni yegg naa faa doon jëm, yegg naa Gaalum. Waaw, daal di maa ngi gees ko mu ne xam ngeen dëkk bu ñu naan Njompi ci Kajoora? Ñu ne déet, mu ne yegg naa Njompi, feesal naa del. Door a dem dëkk boobu ngay wax léegi, mu jël fa yaay sëñ Njaga muy duudul. Am na ci ba àllarba ju mas a woote, kooku ñëw leer gi fekk mu dem dal di bay ba fa 4 heures ñi salaatu mu dem tëdd, yor yor bi sàq mu dem na biis waa ji damaa naaje, mu ne ko bu ko waxaat, ñax ga nga jëkk a dagg ci saa mbagg mi laa ko yëgee ba noo ànd mbay mi. Waaw, maami kooku yi baliw booy ah moo defoon loolu. Kon kooku mooy kan? Kooku mooy kan? Daldi loolu sëñ Fay wax ni doomi kaamee moroom mi dem ci Yàlla ñëw wala mu am alal mu sukk ci wet gi di ko dagu. Loolu sëñ Njaga Jóob, sëñ Mbay la ma saamee ak sëñ Musaa ci la ma saamee. Waaw, bi mu ñëwee dañu sëñ Mor Diouf Ndorong da ngay nekk fii te génn Ndorong. Daara la woon ci biir Ndorong, ñu naan kër Mor Diouf Ndorong. Mun ko génn Ndorong giñ lay dàkkantale. Gaynde kat bu faddu desu ko xamee xam xar. Bukki bu sabut du fàdd aw bëy, du ko napp. Génnal fii. Sëñ Mor Diouf Ndorong dem sanc Kokki. Waaw, loolu sëñ Musaa la. Daal ne ko man nag ci gutte gi laay dëkk. Mu ne ko fuy gutte gi? Mu ne ko fii. Ci laa ngi nii mooy àjjana la ñu am. Yaa ngi nii wanagu sëñ Gaawaan nga. Daal keroog sëñ Moussa wax ni ko ñaar bu ñu dende, kii jaamu Yàlla, kii di mooy Yàlla, kii mooy Yàlla gën a xumb kër. Bu ñu faatoo ba am juróom-ñaari doomi kii mooy Yàlla mooy surgaanu doomi ki doon jaamu Yàlla. Loolu gisu leen ko ci Tuubaa Tul. Am déet, sëñ Issa, waxal, gisu leen ko fi. Am déet, kër yoo xam ne daa xumbul lu ne fay dee tey jii fu mbaam yi jaar jàll. Ana kër sëñ Njaga Juuf? Ah, ñaata kër a séq pénc mi? Ay kër kër ak i dëkk ak i daara. Jaamu Yàlla ngoog. Waaw, kuy jaamu Yàlla bu ñu leen tëkkale ku jaamul Yàlla, sa jaamu Yàlla daa des. Borom ngërëmul Yàlla du ko déclaré, ñi ku ko gis xam ko. Ndax jigéen ju ëmb kuy tenji ak ku naan ba màndi di tërëf, kenn du déclaré boppam, ku gis yaa koy xam. Ku gis yaa koy xam. Sëñ Njaga nag ak sëñ Mbay ak maamam muy sëñ Musaa dañoo màndi fa màndi jote. Te Yàlla ku mu màndal dootoo seet ndoxum kenn. Te loo xel sam xel nekk nga bëgg ko wuti, loolaa lay daw wuti. Yow dootoo wuti alal, dootoo wuti daraja, doo wuti xam-xam, doo wuti am-am. Loo bëgg loolaa daw wut si la. Fii nu toll ne togg tey toggalu fi sunu maam yi toll amuñu dara. Yar lañ yorut. Am déet sëñ Fay? Ah? Yorum taax sëñ Juuf. Lii bu taw te ngelaw ko taw. Balaa mi dee jot nga rusi. Naan kafe suba, attaay bëccëg, tàkkusaan nga naan kafe. Ba bandaar ci penc mu wuti marché, doo dam, kenn du la dem ni la fay ma bor. Te kuy rey buur teggi la, doon yem ci sëñ Tuubaa mii ak Cheikh Rafal, te xam ne ñoo yore fi tey ëllëg. Am déet sëñ Aliou, sëñ Njaga mii ak sëñ Mbay Juuf mii ak sëñ Moussa Diouf, ku leen roy ci tund Tuubaa Tuul wi képp, bu la neexee jekk. Waaye lenn li ak ñàkk xam li nga am la. Te am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Lu buur di yor rek yéen a ngi koy jëfandikoo, te bu koy rey buur teggi leen. Loolu sëñ Moussa Sali waxoon na ko. Dani boo yo kodd kaay kodd laa xëy buur mënu ko am. Dëkk nee bu buur mënta dëkk. Yónni ñu buur ñi ma wula yónni. Dëkk fu buur ñi ma wuta dëkk. Di lekk li buur di lekk. Lamb sa poos li jot sa xaalis. Te am xaalis li muy neex ne am borom xaalis ko gën.
Te kuy rey buur teggi la. Doo yem ci kooku. Nun tëlunu yee, tëlunu ko. Nan roy sëñ Muntaxa ci li mu ne tëluma àdduna bi. Waa àdduna tëluma leen. Ci Yàlla ak sëñ Tuubaa laa tala xam-xam, ku dem ma dem, ku demul ma dem, nan jafandu ci moom bala nu faa baax. Ndax otoraay moom ku mu romb wago yi wag yi dem te jëfandu woo ci jëndoo billet, duggoo ci biir, dale wàcc ca gaar ba dem baa ca xeere rek fa la lay ba. Nan jafandu. Jafandu gi nag mooy dégg ndigal, bàyyi ay tere, sell bay bëgg a dee, sax ci jaamu Yàlla, maandoon te ci suñu biir, tey dimbalante, rafetante njort te ragatam der, te bañ a xas, te bañ a léebu, bañ a eñaan, bañ a soxorante, tey bañ a fayu ak tooñ, waxuma la di tooñ. Am déet? Waa li ci des ngoon, li ma ci bëgg a sërxal mooy koo wekk kilifaam mu wekk sa kilifa. Maamu Ndaw, koo wekk kilifaam mu wekk sa kilifa. Koo yeb kilifaam mu yeb sa kilifa. Koo xas kilifaam mu xas sa kilifa. Ku bëgg ku la weg, weg sa kilifa, da ngay weg kilifa ak jàmbur. Coow li bari na nag lool ci WhatsApp yi ak audio yi, ku ne ngi wax ak internet yi, net yi. Te gaa yee tooñ nag, ñoo tooñ. Cheikh Fall muri Baye Mor Ndiaye tomb del ne ak Baye Cheikh Ndaw nee ñu ku murit xulool moo la tooñ. Waaw, nooy tooñ. Ah Mamour, nooy tooñ. Li nga gëm gëm ko, li nga bëgg bëgg ko, li nga wóolu wóolu ko, li nga yaakaar yaaru ko. Li nga jox saw ñaq joxe ko ñaq, ku téye loxoom nga ba ko. Ndax sëñ Tuubaa dani na ngeen fonk ñi leen di seet si ngir ñi leen fa bàyyi. Te ngeen fexe ba ñi leen fa fekk si, ñi leen fa bàyyi ñee leen. Foofu la yëf yi ne. Am déet? Ku lekk bay wacc, looy wax ku taalagut de xaaraat looy wax. Duñ yem ci sëñ Tuubaa, kaangum sëñ Tuubaa amut. Fóore sëñ Tuubaa amut. Ginnaaw mënee su koo jël, mënee su koo xam nag, nan ci yem, nan ci yem.
Jërëjëf Baye Adama Sarr, macha Allah ci kàddu yu am solo yi. Leeral nañu diggante sëñ Ndiaga Diouf ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye fii ci cosaanu dëkk bii di Touba Toul ak lenn ci ay jaar-jaaram. Waaye tamit sëñ Aline Badara li mu tënkee mooy woon wax ñu jikko yi nga xam ni Serigne Touba Cheikhul Khadim joxañ nañu ko te Cheikh Ibrahima Fall yaroon ci mag ñi, te mooy fonk sa kilifa, waaye fonk itam kilifa goo mën a gis ci àddina. Te tamit koo gis ku ne nga jàpp ko ni sa bopp, wala koo gis ku ne nga jàpp ko ni ka nga yaakaar. Loolu la sëñ Adama Sarr sunu wayjur di junju, di wane ne rek yoon wi moom léegi dégg ndigal la, bàyyi tere, tegu ci aw yoon la ñu sëñ Amdi Xadi Fall waxoon. Yoon wi jub na kocc, yaa na ngay yëg na rek ku soobu te yëgoo yaa doxul, waaye kuréel yaa jàdd. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a teg ci aw yoon. Sëñ Aline Badara, santaat nañ bu baax a baax nag. Damay wax ne lii mën woon a ñàkk. Te ñun am nañ ci mbégte ndax nun histoire ñuy dundal. Te liñ fi dégg tey, ñun ñii nga xam ne saa su ne ñi ngi wër jeexitali mag ñi ak di topp tànki mag ñi ak li fi mag ñi bawoon, te xam ne mënuñoo dem mukk ñun ndaw ñi te teguñu suñu tànk ca fa ko mag ñi tegoon. Ndax Cheikh Ibra Fall, ba mu jokkoo ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ca Mbàkke Kajoor, diir bu gàtt ñëw Mbàkke Bawol, ba niñ sañc Daaru Salaam, ba ni Cheikh Ibra amee ngërëm, ba ni demee Ndar ak yëpp, ba Cheikh Ibra nag dellusiwaat Njaarim nekk ak sëriñ bi, saa su nekk ku mu fi yar mbaa ku mu joxoñ, moo xam ci groupe bu njëkk ba la, mooy ña nga xam ne ña ngi ko toppoon ca Gànjool, ak ñi nga xamante ne bii Yàlla dogal na diggante Thiès ak Njaarim fa lañ joxee seen bopp, ak nu mu mën a ne xew rek, ak ñi nga xam ne sax sëñ Mourou Moussa Fall leen wàcc ci daara ji, nga gannaaw Cheikh Ibra dem na fekk na leen ci daara ji, ak ña tër bi ak gébb ak fépp fu mu mën a doon rek, kenn ku ci nekk la la Cheikh Ibra Fall bàyyee mooy li nga xam ni tànqe na ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te loolee mbooleem bi nga fiy dund ak ñi la yaakaar wala ñi sofu ci yow, loolu it nga leen di mas ci joxañ saa su ne bi nga demee loolu nga leen bàyyee. Ku ñëw fii nag ci pencum sëñ Ndiaga Diouf xam ne ñii la Cheikh Ibra Fall defoon ci sëñ Ndiaga Diouf, sëñ Ndiaga def na ko ci ñoom, ndax feeñ na ci seen i jëmm, feeñ na ci seen doxalin, feeñ na ci seen yar, feeñ na ci seen teggin. Bu leen neexoon tey dañuy lépp lu nit àddina di am danañ ko wëri wut, waaye liñ yor fi ne liñ boof moo leen gënal àddina ak li ci biir. Ndax xam nga nit ñi li leen di dundal mooy taarix. Sëñ Adama Sarr wax na ko léegi. Cheikh Ibra, sëñ bi dafa waxoon ne xam-xam na xamul xamul. Cheikh Ibra waxoon na ko, xam-xam na xamul xamul, waaye baatin raw na yaxab xikam. Waaw, ki xam-xam na waaye ki xamul xamul rek. Dafa am loo xam ne ki ko dund rek ko mën a xam. Waaye mag ñi li ñuy mos ci ñoom ak li ñuy dund ci ñoom ñoo ñu gën a lépp àddina ak li ci biir. Ndax gis nañ ne lépp loo xam ne ñu ngi koy yittewoo te ci jamono rek, Cheikh Ibra waxoon nañu ko bu yàgg. Tey mag ñi dénkoon nañ la ko bu yàgg. Ndax xam nga ne mag ñoo xam te lu ñu woon nelaw, te lu ñu woon dallu, te lu ñu woon dara. Te borom ëtt bi ci la bokk, ndax moo nettalil boppam, sëñ Modou Ablaye ñu wax, moo nañu Baye Ndiaga moo ko wax ne ko Cheikh Ibra fekk na la ñuy nelaw guddi gàmmu, nee na fe ci mu fanaan ci gàmm bu wër, nee na di leen tànk ba la leen di fëgg tànkam. Mu ne leen bañ jógee, mu ne leen jóg leen liggéeyal seen borom te bàyyi nelaw yi. Waaw. Ah, jeex na tàkk. Nee na Ma nga sëñ Mourad Ablaye moo la ko wax, nee na Baye Ndiaga ko nettali, nee na Cheikh Ibra di leen fëgg, ne di leen fëgg ak tànk ba jóg, mu leen jug leen liggéey li seen borom, ndax nelaw jërta bëgg, ku ko bëgg bis dana jot nga nelaw ba doyal. Xoolal fa Cheikh Ibra doon waxee, ndax nee na sunu maam Aadama njëkk a faatu mu ngi tëdd ba léegi te kenn yeewu ko. Kon kooku du moroomam kuy taxaw ci kaw suuf, du moroomam kenn. Dama ne ñu njëkk amuñu Cheikh Ibra, ñu mujj ñu amuñu Cheikh Ibra Fall, ndax ki yamale ay nelaw fii ak nelaw yi ëll fele ca biir bàmmeel ka gaa yi kuñ denc ba woon la gannaaw kenn du fa ñëwaat di la yee. Cheikh Ibra Fall nee nañ bàyyi nelaw yi ba foofu. Kon borom ëtt bii moom Cheikh Ibra joxoñ na ko lu wér. Waaw, te loolu moo ko nettali, sëñ Mourad Ablaye moo na ko wax, jóg leen bàyyi nelaw yi. Fekkee ne koro guddi gàmm la woon, mu di ñu fëgg fëgg ak tànkam mu jóg, nee na man ak keneen la, mu ne leen jug leen te bàyyi nelaw yi, ëllëg da ngeen nelaw ba doyal. Kon ñooñu moom fàggu luñ woon leen dara ci noflaay ci àddina lu may jaayante ak liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba fekki ko tey. Moo tax ñii mu fi bàyyi ci loolu lañ mas a sax, ci loolu lañ leen fekk itam. Jërëjëf Baye Adama Sarr.
Jërëjëf Baye Adama Sarr, jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Baye Adama de wax dëgg yàlla moom jaar na fa mu daan jaar rek, macha allah, ndax nag fii moom da di tundam, di ko ziyaaraat bu baax a baax wax dëgg yàlla. Xam naa ni ñu ngi si catal jotaay bi, su ko defee laataa ñoo jox rek Baye Serigne Diouf mu tëj kàddu yi, dañuy joxaat Baye Cheikh Faye, am na fu mu tolloon, bu ko defee bu wàccee rek incha allah ñu jox Baye Serigne mu tëjal ñu jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy defee ci ëttub Baye Ndiaga Diouf Touba Toul, di ziar mboolem njaboot gépp rek fii si Touba Toul. Kon ñëwoon lépp rek seen équipe Jazboul Mouride sëñ Mamour nga xamante ne leen yitteel mooy mag ñi, njeexitalu mag ñi, ndax nag ñoom rek la ñu war a mën a teg suñu kanam ngir nag sunu àdduna jag, sunu àllaaxira jag. Kon Baye Serigne, ñu delloo la kàddu gi.
Waaw, ñu dellu ci Baye Ndiaga ci wàccam gii. Baye Ndiaga jamono boobu la def noonu ba nu toogee noonu ba ca timis mu fàttu. Soxna si waajuram moo ko mujj jox ab reer. Waaw, waajuram moo ko mujj jox ab reer, Serigne Diouf moom mu Serigne mi Yilimaan ñu ngi la tudd. Iri ñu naan Serigne Diouf ko magal, waaye Yilimaan ku kilifa gu baax la woon, dekkoon fii sëñ Yilimaan yi fële ca fii, moom lañ ko tuddee. Moo sëñ Yilimaan moomee mooy nijaay Serigne Moussa Diouf mi ngeen ne rek, mooy ne moom la ko Baye Ndiaga tuddee woon. Fasante ko moom ak wóllare ndax ak baax, ndax waaw, Ilimaan waaw, noonu la baaxoon. Bi mu demee nag ba egg foofu, ba ñu toogee ba ca fajar la noppeetee wax, sëñ Moussa ma ca fajar. Te nag li ma leen di wax, sëñ Moussa Fall moom sëñ Mor Aminta Fall mu ngi ci kaw suuf, jógagu fi. Dañuy waxtaan fii ci Mbangoor, ma ne ku baax nga waxal ko loo xëy waxu ko ci kaw suuf, ne mu ngi mel ni ñu lim juróom-ñaari asamaan yenn na ko. Sëñ Moussa Fall sore bu leen, waaw, moo ko wax ma di ko dégg. Moo tax ba ak lu jotee xum-xum ak lu yàgg itam doo mën a wax lu ma xamut mbaa lu ma dégg mbaa lu muy wax ma ko rek nag. Waaw, kon noonu la ma ko sëñ ba ñu seegee ba sëñ bi waxatul bi xëy sëñ bi sax ñëw fa ca fajar ne ma sëñ Seex yaa ngi fi, ma ne ko waaw. Ma jóg nuyu ko, sëñ bi nuyu ko, mu ne bàyyi de waxatul. Ma ne ko waa sëñ bi lu mu jublu ci loolu? Mu ne daa bëgg a dem rek, ndax fi mu ne da doon dafa waajoon bëgg a dem, te buy wax nit ñiy wax dina am teggin ci nit ñi pour du ma dem, waaye léegi waxatul. Léegi soo ñëwee fi moom day bind nii li mu lay wax mu wax la ko, waaye waxatut. Ci ñetti fan la toll mu wàcc. Ba loolee amee nag, kii nga xam ne tey moom moo jëfeñ ci njaboot gi di rakk sëriñ maam Seex, ba ñu koy defar di ko waaju sakkal aw tur, am na benn taalibe bi mu ngi dégg Njoojoob gi ñu koy wax sëriñ Saliou Diop, mu ne ko benn xar mu mag, ne ko sëriñ bi de adee jaa ngi nii. Fekk booba am tut loolu lijjanti, mu ne ah yow de waxoo góor ma am tut, adee nga ma jox, te adee man kat du ma ko lekk, adee nga ma jox kat, kon adee nañ ko jox ki fi nekk Seex Faal. Moom mosu daal dërëm dërëmu adee mosu koo lekk. Mosuma wax ci mbooloo ay kilifa yu bëri, man boo doon ut moroom ci jamono bii dina jafe, moroom si njàng boo ko doon ut dina jafe, sañ naa koo waat. Waaw, boo doon ut moroom fi mu taxaw dina jafe ci kilifa yi, kilifa yi ma xam léegi. Mu ne ko aw goo am tudd kat addiya ku fi nekk Seex Faal rek la ñu koy jox. Foofu xar ma yeew ko fee, ñu utaat meneen xar boole koog maam Seex, xar moom ñu yóbbu ko sëñ Asan. Waaw, ci wàllu baasin kooku ngeen wax fii ci léegi bi si doon wax ba ñu waaj lu waaj waat woowee, am na benn taalibe mu ngi dégg fii, ñu jox ko genn garab ñu koy xar, garab ñu ko xar xar ko ba ñu koy xar am ñu ko jullu woon day dal benn dong fii ci tànk bi, mu dag dag bu méttee métti, di naaj naaj bu métti, mu bàyyi ko fii ci ruq bi, dal di gàddu kaal ga lag wuti leen. Ba mu demee gis dara ji bëri di génn ci waa ji, mbaar ngom lañ ko doon wax. Léegi bi mu dikkee ñu ne ko sëñ bi kat mbaar mii de, mu ne waa ji bul wax lii, ba ma ko yëgee ci ruq ba daan ci xeeñ moom moo tax a jóg. Lii ñëpp a gis xam ko. Moo tax lu ma la ci wax Dama lay wax ne lii fii la ko defee, lii la ko waxee, mbaa mag ñi nettali ko.
Comme ni ko Baye Cheikh waxee, sëñ Alioune Badara, sëñ Mamoun, am nañ mbégte mu rëy ndax gan yu mag ngeen. Ñuy ñaanal nag borom rajo bi, sëñ Aliou Thioune, Seydina Aliou Badara, mu yëkkati ko ba yëg ko, ak mboolem personnel bi ànd ak yéen di liggéey. Loolu nu ngi koy dogaan ci doole Cheikh Ndiaga, mu defal leen ko, te di ngeen ko am, xam naa loolu man. Baye Cheikh ni mu ko waxee, sama waajur la mujj a waxal, moom soxna Abibatu Diouf lañ ko doon wax, ab sëtam la woon. Waaw, moom la mujj a waxal, te taalal ma la ko wax. Néeg boobu, tabax boobu Baye Cheikh doon wax, néegub digg la ca amoon, ñetti néeg la woon ak ñaari pantre. Bu digg ba nag, bi muy jóge fii ak tàngooru dënn ba di waaj, la ñëw ne sama yaay fëgg ko mu jóg, mu ne ko taalal ma, toggal mag jar ma naan ko, ndax sama dënn bi dafa tàng. Moom la mujj a waxal. Bi mu ko lëngee ba mu war a tëdd ci matelas bi, ci la tudde Yàlla. Sama yaay moo ma nettali. Mu door a ñëw yee waajuru sëñ Ilimaan mii, waajuru sëñ Daawuda mii, ne ko sa baay de waxatut. Kon foofu mooy mujj ga, comme ni ko Baye Cheikh waaye ñoom la dalal, ñoom jox leen ataay ci tàkkusaan gi. Comme dañuy wax taarix tamit, ñun liñ fekke it, wax dëgg Yàlla, am na ci loo xam ne fàttewuñ ko. Ndax Baye Modou Maam mi ñu doon wax léegi, ànd naag sama waajur pour ne musta lekk dërëmu addiya, ànd naag sama waajur ñu yóbbu addiya jaareem, ñu fàtte ci ab dërëm ci lañ doon joxe, ñu ñëw ba Khombole, Baye Modou Maam ne Baye, ah, waa ji dërëm bi daa desoon ci li may, mu ne ko laggal delluwaat ko, na dabi morom ya, bu ko sànq na dabi morom ya. Loolu sama baay def na ko. Penc mi it, sëñ Maamun ci tàmbali bi moom cosaanam mooy sëñ bii di bëgg a wax nii, ku baax la, Ibrahima la tudd, moom sëtub sëñ Njaga la. Touba Dudul gii fa la ganee àdduna, ci la gii ñu sant Silla fa la jànge alxuraan sama baay. Diggante Dudul ak Cilla fa la ndaay yaayam nekkoon. Sama baay daana ma yónni Baay Ngom keesug ñeent giñ daan def bu jàll 4 dërëm miskit, ne ma demal tibbal ma ca suuf sax, xaw ma nag lu mu ko doon doyee, waaye daal dafa ma daan yónni. Kon loola mooy cosaanam. Maam Ami Juuf it mook maam Malick Ndeela ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ami Juuf moo jur sëñ Njaga. Maam Malick Ndeela bokk ak maam Ami ndey ak baay. Maam Malick Ndeela moo jur maami sëñ Modou Fall mii, moo jur waajuram di tawab sëñ Njaga di bàjjan Faat Décce. Kon Dudul lépp Dudul la. Bi mu jógee ci Seera Fall daa dem Mbampana, Touba Mbampana, demagu leen fa. Foofee la doon liggéeyal góor Yàlla yi. Foofee lañ ko la doon tarbiya góor yi, di fa jàngale alxuraan, yar fa ñëpp, njaboot gépp a nga Mbampana. Ginnaaw bi ñu demee ba sëñ Mbay làqu te kër goo noonu mu wax ne dafa jommi, sabab ba ci man mii di wax la jaare. Fii ak guddi lañ fi ñëw. Biñ ñëwee sëñ Mbay mii ci la wàccee. Sama baay toxu si fii, biñ fi sañ dara néew fi. Barab bii sax nañu ay armeel la woon. Dëkk baa nga woon fee. Sëñ Mbay rek moo nekkoon fii pour warmaal magam. Nanguut woon a bokk ak moom dëkk bi. Nekk Mbampana liggéeyal Yàlla, di baagante dem Cheikh Ibra Fall ak a ñëw. Nii la demee. Bi mu ñëwee fii nag ba sañc ba Baye Mbay wàcc, ci lañ door a ñibbi si sañc dëkk bi. Ci looli bu tooy, looli bu tooy lañ sañc si fii. Du ma ko fàtte mukk. Wax naa léegi sëñ Aliou ne la fàtteeg tiit moom li ma ciy def bariwul. Xam nga boobu ma koy fàttaliku moo amu 5 at. Bi loolu amee bañ sanc fi nag dëkk bi ca noor ba biñ fatoo ba noppi rek la ñëpp màbb daal di ñëw fii. Fii moo ko njëkk a sanc. Jàkka ji fii moo ko rëddoon moom sama baay. Waaw, moo daan jiite fii daxaaru julleekaay gi yoon ci digg penc mi, moo ko fi rëddoon. Daxaaru julleekaay fii la doon jiite mbooloo mi, di fi jiite Tabaski ak Kori. Baye Ngom mi xam na li may wax lépp, dara ëmp ko ci, ndax sëñ Njaga waajuram la. Ndax Baye Abdou Issa mooy rakki sëñ Njaga ji son ci moom, déggal ko am ngërëmam. Yal na Yàlla dolli leeram. Mooy waajuru Baye Ngom. Baye Cheikh Ndaw, Baye Cheikh mi nekkoon Mbuur, moom da daan jiite kori, ndax sëñ bi da ko daan woo korite, muy dem ci Cheikh Ibra di fa yóbbu kumte yi ñuy julli ko korite. Jóge fii, Baye Cheikh di jóge Mbuur, moo nekkoon ñaareelu taawam, mu tudd ko Cheikh Fall. Muy jóge Mbuur di ñëw fii di jiite, di demaat ci kori, Tabaski muy jiite fii. Baye Cheikh mi nettali na ko. Biñ demee nag ba Cheikh maam Cheikh Anta mi sañ dëkk bi, moom it indi fi ab taawam, sëñ Moodu Maamun mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo amul bàkkaar te tàngaloon ataaya ca nganuk Daaru Salaam ga, te sëñ Tuubaa waxoon ko. Sëñ Moodu Maamun la maam Cheikh Anta yebal fii ci Touba Toul, fekk ba sama baay ngi jiite. Tund yëpp amul ku daan des, mag ñëpp daan ñëw.
Néegam bi bu ci duggoon ba ñu julli jumaa ji, julli korite ba tabaski ba pare, dañuy lal sér yi, sëñ Modou, dañ koy lal ba ci pénc mi. Séri dënk yi dañ koy lal ba ci pénc mi, ci biir buntu néeg bi lay tàmbalee. Day jéggi bu ñu ñëwee sumi dàll yi, ñu jël dàll yi, muy jéggi sér bu mu jéggi ñu lem te topp ko, di ko topp ba ci biir néeg mu toog. Sama baay jiite na fi julli tabaski, amut xar mu mu rey, te loolu dal na sëñ Fallou. Waaye dinaa la nettali sëñ Njaga rek, koo xam ne bu ko neexoon tabaskee 100 xar, pour ñoom dañoo bàyyee boppam seen bopp ak Yàlla. Sama baay jiite tabaski ñëw amut xar mu mu rendi, ndax daana wax naa Baay Faal du am tabaski, yàpp lay am. Tabaski mi Seera Faal nga koy jox. Mu ne tabaski Baay Faal yàpp lay am, du am tabaski. Jiite ba noppi toog amul xar mu mu rey, mu daal di ñaanal taalibe yi ñu dellu. Waaye taalibe booba bokkuñu ak taalibe léegi. Kon dina ñëwaat sëñ bi ana xar mi. Waaye ñooña dañoo maandu woon, tegu ci yoon, di déglu ndigal rek. Maami sëñ bii muy Ba Aliou Boy mi ngeen di wax, ma ba Adama Sarr di wax, bi Yàlla dogalee nit ñi dem, mu daal ne ana ilimaan, mu ne maa ngi nii fa, mu ne ko kaay dem ci Aliou mu utal mam xar. Xar man tabaskee moo gën a gën ci xar mu mës a tabaskee. Kon loolu ab nattu la boo xam ne tudd Yàlla da koy nangu. Kon sanc bii dama ne sëñ Njaga moo sanc fii, fekkoon na nag suufus maam la, waaye bi mu fi ñëwee daal la bokk yëpp dajaloo ñëw fi. Kon loola am na solo. Waajur yi it comme ni ñu toppantee woon, Baye Mbaye mi wax na lépp. Sëñ Daawda mooy taawub sëñ Njaga. Sëñ Moussa Diouf mi ma tudde nijaayam mooy ñaareelu taawub sëñ Njaga. Sëñ Bay Diouf mu ngi fii, moo newoon moom la maam Mor joxoon jumaa ji ci mujj gi, waaye sëñ Moussa moo ko doon jiite. Waaw, sëñ Moussa ànd ak maam Mor Mbacke mii ji tàmbali jumaay Touba Toul ji. Taalu ba yëpp fekk si leen ci Baye Cheikh Faye mii, ñoom ñëpp a ci daan yëngu. Ku ci topp sëñ Ilimaan mi ma lay wax nii mooy waajuru sëñ bii, nun noo bokkoon feneen ci kees gii. Wutal na fi sëñ Assane Fall kër, sëñ Ablaye Fall Ndar fii la doon jullee, ci la doon defee gàmmu. Sërif Assane a ngi fii. Néegam bi sëñ Assane fanam yi mu gane na ko fi at weeru Yàlla. Fii la nekkoon weeru Yàlla. Sëñ Assane nekk fekk sama baay. Ngan gi sëñ Assane doole ju bari ji ak ni mu mel ak mbooloo mi, ku ko mën a dékku weeru Yàlla, kooku góor Yàlla la. Sëñ Assane fii la gane woon sama baay. Ci fanam yu mujj it sëñ Moussa moo demoon, bi yaram it tawatee nag ci aal ji, loolu dañuy bàyyi ba dem ba ca rajo ba, ndax dañoo bëgg a xewlu, damay tënk rek. Waaye daal ci fanam yu mujj bi mu ñëwee sëñ Baye Seex yaram it tawat, mu dem ci sëñ Assane, boobu mooy xalifa Cheikh Fall. Sëñ Assane ne ko Baye de yaram wa daa sutaate, mu ne ko ah, mu daal di xool ci kaw xool ci suuf, daal di génne biteelu saafara, biteelu liminaat, ne ko demal jox ko gasel, da koo bëggoon lool. Sama baay naan ko wér. Bi mu demaatee ba yaram bi dikkaat nag, mu demaat waxaat ko sëñ Assane. Sëñ Assane xool ci kaw xool ci suuf, génne keesu suukar guy def juróomi goroosu kees guy def juróomi kees, ca lañ defar mburu yi sëñ Njaga jébbal ko Cheikh Fall. Lii li may doon doon tuut tànk moom lu ma leer la te lu leer nañ te mag ñi xam nañ li may wax.
Sëñ Njaga nag xam ko dafa jafe, waaye man dama doon gune juddu fekk sëñ Njaga ak sama waajur Ablaye Jilaan Diouf. Sëñ Njaga daan jóge fii daan dem ci këram gi ñuy wax kër Njaga. Nun nu doon ay gune di rëbb ay rab ci àll bi, naaj wu tàng. Am na daqaar gu nu daan fekk sëñ Njaga mu toog ci sowab këram. Defe naa daqaar ga mu nga fa, wala bu fa jógee yàggu faa jóg. Mosunu faa rom sëñ Njaga, sëñ Njaga tëdd. Mosunoo rom mu taxaw. Dañu koy fekk toujours ma mu toog janoo penku di jàng alxuraan. Ndax lii may wax dama koy waxaat bu ma deexee. Sëñ Njaga bu mosaa départ fii ak tàkkusaan di fa dem diggante ma boo ñëwee ba ca sele bu yoon ya wi jëm maañaañ wi kër jëm kër sëñ Njaga, mu defaroon fa jàkka. Jàkka joojee Baay Isaa ndax na moo nu wax jàkka ja na mu tudd. Ba mu nu ko laajee xamuñu ko, mu ne nu njekk as njàkka la. Xam ngeen ku fa defaroon jàkka ji? Ñu ne ko déedéet. Mu ne sëñ Njaga bu mosaa jógee Touba buy dem kër Njaga dëkk boppam, foofa la daan noppaloo, moo fa def jàkka jooja ñu ne njekk as njàkk. Baay Isaa ndax nam rakki sëñ Njaga. Sëñ Njaga ci wàllu boppam nag it, comme ngeen ko waxee, bokki ñëpp la. Képp kuy siix nag mën ngaa siix siix lu, waaye seex bu Seex Ibra seexal ci Touba Toul mu doon doomi séréer amut ku dut sëñ Njaga.
Sëñ Njaga tase na ak sama gane si na sama waajur mook Sëriñ Ngooni Silla mi ma yaakaar addina ak alaaxira. Sëñ Ngooni ba mu xëyee ñëw ba ay 10 heures, nijaay maam góor baayab kii moo indi sëñ Njaga ci voiture. Ba sëñ Njaga yëgloo, sama waajur Ablaye Jilaan ak sëñ Ngooni dañoo jëkkante néeg bi, buxloo ci bunt bi, taseeg sëñ Njaga. Sëñ Njaga daa mel dañu koo bimax ci voiture bi. Ñoom ñett ñu mel ni soow ak suukar noyoo an. Sama baay dalal leen. Bi ñu toogee ba ab diir, toog leen ci lal bi, kenn nanguwut a toog ci lal bi. Billaahi wallaahi, kenn ku ci ne dafa toog janoo penku, wéeru wut ci lal bi ba ni añ jot ñu xéewlu. Ba sëñ Njaga yëgee waxtu wi la kon sëñ Ablaye mu ne ko Silla, mu ne ko maa ngi nuyu ji Aliou Boy mi ñii doon wax maami Daawuda mi di sama maam. Mu ne ko waaw, man itam maa ngi waajal waxtu wi. Kon xam nga ñoom ñee kenn ku ci ñoom ñaar kenn ku ci ne am na lu ko Sëriñ Touba defal. Lii de moo nagun naa koo wax ci sëñ Njaga, xam naa ci leneen lu dut loolu.
Cheikh Ibrahima Fall harafu siin Cheikh Ibra bismillahi rahmaani rahim, ma fas ko yéene musloo saytaan rajim. Cheikh Ibra Fall yaa wane siraatal mustaqim ila jinaani laahi, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra Fall yaa tax nu xam tarbiya, nuy bay dugub ak gerte muy addiya. Cheikh Ibra Fall yaa xar sunu xol yi def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xut bu samaan. Cheikh Ibra Fall yaa tax nu tabbi aljana, yaa nu xamal nun doomi Jaara Poroxaan. Cheikh Ibra Fall yow ku la gëmul ba faatu yow man xayaam do tabbi aljanaatu. Cheikh Ibra Fall sant la war na bada te sant Seexu Bamba ak Muhammada. Yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay fal di folli ku la neex jar nga kañ. Cheikh Ibra Fall yaa gis la buur làq ca lawul mahfuus ak lawi mag nooni yow taloonoos. Cheikh Ibra Fall yaay ñag bi Seexu Bamba ñag murit yi waaju la ñag gi yàqu yaa moom ruu yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Kon ñu ngi si catal jotaay li, benn minute xam naa moo ci des, bu ko defee ñu mën a tëj jotaay bi. Di santaat bu baax a baax, di ziar bu baax nag ak a sant ak a ñaanal mboolem njabootuk Baye Ndiaga Diouf Touba Toul, niñ ko waxee mboolem seen rek ñi fi teew. Waaye buñ ci tuddee Baye Serigne Diouf mi daaneel kàddunam léegi ak ki nga xam mooy Baye Daouda Diouf mii toog di ko ziar bu baax a baax. Waaye te ni ma ko waxee Baye Mor Fassé Diouf ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom nga xëy ni sababu li sunu borom si loxoom la ko jaarale ci ndimbalu Serigne Cheikh Mbeng Baye Fall maa yomba. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla sëñ Cheikh Mbeng, waaw, ndax nag moo ñu xamaleek sëñ Mor Fassé Diouf ba sunu borom dogal jotaay bu am solo bii. Di si ziar bu baax a baax Baye Adama Sarr si kàddu yi am solo yi nga xamante ni sëñ Maam waxu yëkkati na ko fii si Touba Toul.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf sunu wayjur yi nga xam ne yëkkati nañ fi ay kàddu, di leen ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax ki nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Ndiaga Diouf, sunu borom dox na ko yàgg ak wér, mboolem rakkam yi. Di ziar bu baax a baax sunu wala sëñ Daouda, moom wax dëgg yàgg naa bàyyi xel jotaay bi, lii itam yàgg na koo bëgg comme ni nga ko waxee saa su nekk. Daanaka njaboot gi bés bu yàlla sàkk ñi ngi topp Jazbul Murid, di am yéene itam ndeysaan Jazbul Murid nag ñëw wax dëgg gànn si leen, ndax li nga xamante ne bi xam nañ ne moom la ñuy wut ci atti Cheikh Ibra Fall yëpp ak mag ñi, Cheikh Ibra Fall def na ko fii. Sëñ Daouda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziyaarawaat bu baax sëñ Mor Faasa moom itam ci jotal gi ak jàpp gi bu baax a baax, te xam ne bés bu yàlla sàkk rek ni ngeen ko daan def saa su nekk, di nemm ko Jazbul Murid, di am yéene Jazbul Murid tey tàbbisi fii tey. Loolu moom la Cheikh Ibra Fall tudd tey jii ba ñëw fii ci kër sëñ Ndiaga Diouf Touba Toul. Di leen ci jaajëfal bu baax ci seen taxawaay ak saa su ne ngeen ñuy soññ ci liggéey bi itam, ndax ñun ak yéen a ko bokk. Di ci ziar bu baax mboolem njaboot gi, waaye di beral nuyoo bu baax a baax ñoom sëñ Assane ak Issa ak Issa Diouf, ñoom ñooñu xam nga xam ne fii lañ fekk baax, waaye xam nga ña nga ca Ndakaaru di ñu taxaw bu baax a baax, ñoom itam di ñoo xamante ni saa bu leen gis sam xel day dem ci sëñ Ndiaga Diouf. Di ziar bu baax mboolem mbokk yi nekk bitim réew yëpp nag, ba ci waa Daaru Fay, di leen ziar bu baax, di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax nag sëriñ Jili Puy ak sëñ Daawuda Puy, ñoom it nekk fii ci bërëb bi di ay élimaan fii ci waa kër sëñ Ibrahima Puy, ñoom itam di sunuy kilifa, di bàyyi xel bu baax a baax jotaay yi ñuy liggéey ak di ñu taxaw bu baax a baax ci liggéey bi.
Di santaat bu baax a baax, di jiital nag ci ziar yi ak ñaan yëpp ki nga xamante ne bii moo fa nekk, bokk ci njabootu Serigne Gaawaan. Defe naa sëñ Mamor Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Gaawaan yëpp ak sëñ Amidou ak mboolem njaboot gi yëpp itam waa Darou Salaam. Xam nga ne fii maam Cheikh Anta Mbacke ak njabootam jaar nañ fi daanaka fii yëpp daal tundub Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall la. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak xéewal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride.
Jërëjëf sëñ Mamour. Kon jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe yi. Xam naa ni ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Abdou Sène mi ñu àndaloon si liggéey bi, moom bokk si équipe bu Jazboul Mouride. Ñu ngi koy ziar bu baax, nekkoon si caméra bi. Di ziar bu baax a baax nag ay waajuram yi nekk ca Bayax, Serigne Abdou Sène di waajuram, soxna Fattala Ndiaye, waaye it soxna Ndey Tunkara. Nu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mboolem mbokki Bayax yi rek si taxawaay bu rafet bi nga xëy ne sëñ Abdou mu ngi koy taxaw. Sëñ Abdou Sène en tout cas ñun fii si kon Touba Toul la woon. Jox leen daje incha Allah beneen jotaay ci beneen penc si penc maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Njeexitalu mag ñi rek xam ngeen moo ñu yitteel sëñ Mamour. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.